Te muallim xikma lay tànqaate, muy sagesse, ndax yu'til xikmata mooy jox sagesse man yasha, ku ko neex, wa man yu'tal xikmata, ku mu jox sagesse, faqad utiya xayran kasiran, jox na ko yiw bu bëri. Wax naa ko ci koor gi, laaj yi ma ko laaj, ma ne ko ndax xikma mun nañ ko partager? Mu ne ma si, gisoo ne yow partagé naa la ko. Ma ne ko wax nga dëgg.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi fii nag ci Mousdajar. Mousdajar nag, boo ko déggee sa xel day dem ci muallim Cheikh Ahmed Tidiane Wade, di jàmbaari fakk tëj joor nga xamante ni góor gi Alaaji Amadou Wade mooy baayam. Kan mooy góor gi Alaaji Amadou Wade? Mooy ki nga xamante ni moo daan saafonte ak Cheikh Seydi Aboubacar Sy ci xam-xam bu bari, tabarakallahu. Jël Cheikh Ahmed Tidiane Wade nag tuddee ko Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, turandoom. Waaye mbokk yi nag, ñu toog fii ci Mousdajar, nga dégg li nga xamante ni tabarkalla moom la ko nit ñi di woowee Mousdajar, biñ ko firi ci wolof ni mooy jàjji. Ñu toog ak nag koo xamante ni ñaar ñoo xamante ni dañoo bokkoon ci ñu gortool bi. Kii ñu koy wax Fànni la ñu xam ci moom muy philo. Moom nag dafa am histoire bu mu jaar ak ki nga xamante ni mooy muallim Cheikh Ahmed Tidiane Wade. Philo, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi leen di delloo ziar, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di la wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Allahuma iftah alayna futuha al arifina bi xikmatika, wansur alayna rahmataka, wa zakkirna ma nasina minhu, wa allimna ma jahilna, ya zal jalali wal ikram. Nasrun min Allahi wa fathun qarib. Di nuyu ñëpp, di la wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Alaaji Mbengue, ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di rafetlu mbir mi, waaye tamit média yi nga xam ne ñoo ngi fi yëpp, ñoo ngi leen di ziar, Ndox TV ak yëpp, ñu yóbbaale yëpp rek.
PMC.
Waaw, PMC ak yëpp rek, ñoo ngi ziar ñëpp, di ndokkeel, waaw, Malikia ñëpp rek, waaw. Kon.
Question bi ñu njëkk a posé mooy lan moo la boole muallim?
Waaw, ginnaaw ba ñu nuyoo ñëpp, di ziar ñëpp, muallim, dama amoon ñaari sëriñ, oustaz Malick Bey ak oustaz Sid Babou. Oustaz Malick Bey ñu defal ma tafsir ak yëpp ba pare, waaye maa ngi bëgg a xeeñcu ba tey kan moo may jàngal, ndax fekk ñoom gaañu nañu, yàlla na Yàlla yërëm leen. Ma ne ah, Tiwaawoon de comme naanuwaay la, rootuwaay la, naay doxantu foofu rek, di doxantu par di doxantu rek, tout le temps may faral di doxantu ba benn koor rek may doxantu rek yem ci benn baat buy wax, ma ne allahu akbar, ki may wër de dafa mel ni kii la. May dox di dox di dox ba dugg biir kër sëñ Babacar Sy. Ma toog muy tafsir di tafsir di tafsir, ma dem ñëwaat deuxième jour muy tafsir di tafsir di tafsir, troisième jour muy tafsir tafsir. Ma ne ko muallim, mu ne naam. Ma ne ko yow de laa doon wër, parce que dafa am xeetu xam-xam yoo xam ne bëgguma. Sama papa da doon wax naa jàng ba jàng li ci ginnaaw téere yi. Boobu góor gi tamit gaañu na, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ma ne ko léegi nag te yow ni ma gisee ngay tafsir nii, li ma soxla yaa ma ko mën a jox. Mu ne ma amul problème. Am ñu ne ma léegi da ngay jaar ci Oustaz Khalifa, Khalifa Mbaye mooy Khalifa Lisa, jege na ko. Ma waxtaan ak Oustaz Khalifa, Oustaz Khalifa ne ma amul problème, suba bu mu allim ñëwee kañ loolu kañ ñu mu allim ñëw ñu wax ko ko. Mu allim ne amul benn problème, léegi su may ñibbi ñu dem. Léegi mu allim ba mu fa nekkee it dama ko doon laaj, di ko laaj laaj yu compliqué, mais da koy tontu, ndax moom sëñ Babacar Sy nee na ma moo ko tuddee al maftuhun alayhi, mooy ku ñu ubbi ci xeetu xam-xam yi, ndax dana ko noo tudd, mu ne Cheikhuna Tidiane, mu ne ko maftuhun alayhi al mufti, mu ne ko ban saar nga yem, mu allim neen lisaanul xaal, ñu ne mu ne alam nasrah, mu ne ko fatahallahu sadrak, sharahallahu sadrak, yàlla na Yàlla ubbi sa dënn ci xeetu xam-xam yi. Mu allim nee na foofu la jaaree di xam yi muy xam yëpp. Moo tax léegi-léeg dama ko doon laaj sax ne ko mu allim fooy jëlee li ngay wax, li nga may wax? Mu ne ma maa ngi koy jëlee min markazil fuhumi wal maani, ci centre dégg yi filo laa koy jëlee. Ma ne ko si, parce que dafa am lu may seet te yow léeg-léeg da damay li ma soxla ngay tontu. Mu ne ma waaw, maa ngi koy jëlee ci centre dégg yi, ndax mag ñi ñoo ma partagé connexion bi. Mu allim bi nga xamante ne Oustaz Khalifa boole na ma ak moom, Khalifa Lissa, ñu pare mu tafsir ba pare ñibbi, daa ñëw tey suba ma xëy ji bu sama bagage ñëw Fekk si ko fii moo gëjal.
fekk si ko.
Ma ñëw mu dalal ma. Ba mu ma dalalee, wax dëgg Yàlla, ne ma ndax jàng nga, laaj ma téere yi ma jàng. Ma ne ko waaw, yooyu jàng naa ko. Mu ne ma kon léegi dañuy dal ci Alfi ibnu Malik, ma jàngal la ko. Mu may jàngal Alfi ibnu Malik, di jàngale Xalil Abdou Karim, di jóge Mbuur di ñëw, xaritam la, doon na jàng ci moom, mais mu jóge mu ko koy dalal Xalil, may topp Xalil bi di jàng Xalil. Sëriñ Mohamed Ndiaye moom la doon jàngal mantiq, science. Man science bu ma ci ubbeekoo, d'accord, Maroc université ba branché nañ ma, mais nag mu allim moo ma njëkk a jàngal mantiq, science. Muy ak Xalil, ku ñuy wax Xalil, Dakar la nekkoon, jàngal na ma mantiq, mais mu allim moo ma ubbi ci branche boobu. Léegi mu may muy jàngal sëñ Mohamed Ndiaye mantiq, ñu koy toll topp.
Serigne Malick Sow mu koy jàngal tafsir, ñuy topp tafsir alquran. Mais dama ko doon laaj ay laaj ba mujj bi am na ñoo xam dañ naan waaw, mais kii day laaj rek, day laaj. Muallim ne non, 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 bàyyi leen ko, kii dafa ñëw pour ñu mottali ko, dañ koy mottali rek. Waaw, bàyyi leen ko, lu mu bëgg a laaj na laaj. 11 jours wallahi damay laaj muallim, ndax ci réseaux sociaux laay waxee, xam nañ li may wax dëgg la. Di ko laaj, di ko laaj ba mu summi mbubb bi ak tubéy bi jox ma ko, dese dese silettement ak benn tubéy, jox mbubb bi la ma summi ba tey moom sama biir nekk, mu jox ma ko, ne ma filo am. Keroog waa daara ji ñoo ngi naan waaye muallim, waaye filo mii moom, mu ne ah loolu yëpp filo la, ma jël sol ko. Keroog maa ngi fàttaliku Serigne Issa moo ngi Tiwaawan foofu si yéen, mu ne ma est-ce que xam nga lu la muallim solal? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma du yére, xam-xam la. Muallim dana la filo, xam-xam baa ngo jëlal. Muallim nee na filo lu tax bu doon dem programme maa ngi moom ñooy ànd, mais nee na moom nit ñi dañ ko doon laaj ci téere yi, man nag li ci dënn bi laa soxla, te wallahi wax na dëgg. Sëriñ Alxaaji El Hadj Meng moo wax leen tey ngeen xam ne lu ma boole ak muallim, te dégg naa wax na ko Tiwaawan ci koor gi, muy mahabba, cofeel moo ma boole ak muallim Cheikh Tidiane Wade. Cofeel moo ma boole, cofeel bi nag sëñ Babacar Sy la ko Yàlla jaarale, sëñ Babacar Sy ci ëttam. Cofeel, mahabba, est-ce que xam nga ne mahabba dafa yéeme? Mahabba, Cheikhuna Tidiane yi nee na min ujubatil kawni, lu gën a yéeme la ci mahabba. Moo tax sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sama idole la, nee na moom bu ko nit mayee dara mooy si mahabba, ku am cofeel ci moom ba jox ko surprise ne ko am, loolu kenn munu musu ko mucc ba mu joxe ko, ndax kooku cofeel la ñëwee jox la, jox ko ko. Tey Seydina Muhammad xam nañ ne sarax doonu ko lekk, mais cofeel muy mahabba, ku ñëw bëgg ko jox ko surprise ne ko am, muy hadiya, daf koy jël téye ko, du ko joxe. Muallim nag mahabba boobu muy cofeel moo ma booleeg moom. Te gis nga cofeel dong moo fi des. Seydina Muhammad dafa ne in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Su dee bëgg ngeen Yàlla te bëgg bi dëggu si yéen te mu wér, topp leen ma, ma bëgg loo leen Yàlla. Fattabi'uni, topp leen ma, yuhbibkumullahu, waxul ma orienté leen ci Yàlla, dana ma bëgg loo leen Yàlla. Kon mbir yëpp ci bëgg lay nekk. Kon muallim cofeel moo ma booleeg moom, muy mbëggeel, muy mahabba. Mahabba nag mag ñi xam nañ ko, xam nañ luy mahabba, ndax du lu simple. Te tamit mag ñi dañ doon bàyyi xel ki nga xamante ne Yàlla moo ko branché ci moom, parce que man Yàlla moo branché mahabba bi ma bëgg muallim. Laaj nañ ma université Maroc, ñu ne ma docteur yi, ñu ne ma léegi kenn laaj ma ne ma ñun ak sa sëriñ bi ngay wax nii, ñun ak moom ku raw? Ma ne ko, ma ne leen jàpp naa ne moo leen raw, yéen fees ngeen, mais fi ngeen wuutee yéen ak moom, man su ma laajee rek moom da koy tontu direct, laaj bi du yàgg. Yéen nag pour ngeen jox ma réponse, léeg-léeg ngeen tontu ma, léeg-léeg ngeen ne ngeen souligner bind ko ne ba suba wala ba kii bii di ñëw, weekend bii di ñëw. Kon foofu ngeen wuutee. Kon muallim géej la, nit ñi nañu fexe jëriñu ci moom. Man ba tey maa ngi root ci moom, ndax fu ma dajeeg moom dinaa root ci moom. Te root gis nga ko Tiwaawan bañ fa nekkee, ñu nekk ak yéen, ngeen nekk fa weer boo xam ne maa ngi root ak moom. Démb rek maa ngi seetlu ibaadu yi, wahabi yi, ñu ngi ma dugal seen réseaux sociaux yi di wax ne waaw xool leen Nasru ak sëriñ bi nangam nangam, mais loolu yëpp cofeel la. Te moom moo ma jox autorisation ma koy laaj, ndax moo ne Bushra ba mu fa nekkee moom sëriñam da doon ko wax fii nazar, nazar mooy nañ ko seet. Mu ne mais kon man tamit bu ma ñëwee am taalibe boo xamante ne vraiment dafay leerlu ci xam-xam, te man li may def yëpp du dinga benn, damay laajal sama bopp wala may laajal àdduna bi wala may laaj pour bëgg li mu yor nit ñi gën mu jëriñu si mu génn. Kon lii moo ma booleeg muallim mooy mahabba, cofeel.
Jërëjëf. Mais nag bu ñu sañoon nga wax ñu histoire Mousdajar, maanaam histoire Mousdajar lan la?
Waaw, histoire Mousdajar, muallim maa ngi doon wax ak moom sànq ne ko ban date nga sanc Mousdajar, mu wax ma ko. Mousdajar bi boo seetee am na place yu mu nekkoon, lu mel ni Jagayaaw, Njagañaaw, nekkoon na fa ak sëñ Xalifa Kayta doon ko jàngal ak sëriñ Cheikh Diagne. Waaye nekk foofu après xam ne mu ngi wër daara, mu ñëw Wadeen nekk fa tamit, waaye lépp mu ngi wër daara, ndax biir Mbuur am na place yi mu bëggoon daara, mais Yàlla fii la antul mbir mi. Mais nag ñu gërëm koo xam ne duñ ko fàtte mukk, mooy soxna Khady Diop. Mère Khady, yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla xaari ko àjjana. Jàppale na muallim zahiran wa batinan, te muallim moo ma ko wax, mu ne fii la moo doon sama nijoor di sama càmmooñ. Waaye sëriñam tamit Alxaaji Mansour Diouf moom tamit jàngal muallim. Muallim nee na fii la ma ne la béykat, mu ne sama sëriñ naxuma, daf ma jàngal. Ma ne ko yow tamit naxooñu, danga ñoo jàngal. Kon histoire Mousdajar, Mousdajar si lay yatafaqat al makan allazi yataassasu fihi Kama kaana asuyuuxu yafaluuna fi zamanihim, mooy mu nekk nag léegi di wër bërëb, di wër place foo xamante ne daf koy ubbi daara pour partager nit ñi connexion bi, comme mag ñi Alhaaji Mbeng, mooy comme mag ñi nuñ ko doon defee. Mag ñi dañ doon wax tool yi, daara ji, jaju ba. Jaju ba lañ doon wax, mooy jàkka ji, tool yi, daara ba. Te wax naa ko sànq ci daara, mooy muallim nee na mooy deel doylu, alif bi mooy oyof, raa bi mooy ragal Yàlla, bàyyi xel Yàlla. Kon nag Mousdajar ci la ko ñëw nag ubbi si ndigalu soxna mère soxna Khady Diop mi ma la wax, yaayam, waajuram bu jigéen. Ndax booy wax si nit tamit, mooy bu ñuy wax si Mousdajar, ki ko sos mooy muallim Cheikh Tidiane Wade. Kooku Cheikhuna Tidiane yi lañ ko tuddee. Waaye waajuram bu góor xanaa di nga ko wax, ñu ne Alxaaji Amadou Wade mooy waajuram bu góor. Waajuram bu jigéen soxna Khady Diop mooy waajuram bu jigéen. Léegi nag sëñ Alxaaji Mansour moom ma la wax, moo ko jàngal, mooy Diouf. Ay njabootam a ngi fi, yéen xam ngeen ni mu demee ak yëpp, loolu du jar ñu si sori. Ala kulli xaal, maa ngi laaj sànq muallim, ma ne ko kañ nga fondé Mousdajar? Mu ne ay assasa al Mousdajar baada zalika, mooy ginnaaw ba mu defee siyaaxa boobu doon wër noonu pour xool fan lay ubbi daara, ba Yàlla ci jàppandelam ak si ndi jàppandelu mag ñi mu ñëw ubbi Mousdajar. Waaye mu ngi ko ubbi si 5 juillet 1987. Lii laa jëlee ci moom, su date bi kiyee ñu xoolal ma, waaye ala kulli xaal 5 juillet 1987 mu nekkoon fekk nitu daara yi tamit. Wax dëgg Yàlla, njabootu kër sëriñ sëpp ñëw na. Man ba ma ñëwee dana ma filo, ma ne ko la béy ko, mu ne ma waa Njaasaan rek moo desoon ci ku ma jàngalagul ci waa Njaasaan, mais kër sëriñ yëpp ñëw nañ fi, waa Njegéen, waa Tuubaa, waa Tiyaawan nag ñëpp ñëw nañ fi. Mu ne ma alhamdulilahi rabbil alamin, léegi wàcc naa nag, comme léegi njabootu kër sëriñ si yëpp ñëw nañu. Kon alhamdulilah, muallim amuñu fayam. Waaye tamit li nga xamante ne nag moom laay dénkaane mooy sama bopp, di ko dénk dawaa daara ji yëpp, mooy daara solidarité la, jàppalante te Yàlla tax, bëggante, di toléré. Ndax léeg-léeg nga mooy ak sa mbokku ndonga daara, léeg-léeg dund bi dafay xaw a doy waar. Léeg-léeg nit ki bu gëjee gis yaayam wala papaam, wala mu toog ay fan yu mu gëj a gis ay mbokkam, mun na jékki-jékki am énervé wu lu mu xaw lu ko naqareeg yooyu. Kooku léeg-léeg nga ñëw wax ak moom neen noo xam mu jànn la wala dara, nga jàppante moom yooyu. Kon jàppante munta mucc, munta nekk kii ñàkk ci daara. Mais nag bu amee ñu def rek li yonte Yàlla Yuusufa waxoon doomu baayam yi bañ ñëwee ne ko: "Ah, innaka la anta Yuusuf?" Qaala: "Ana Yusuf wa haza axi, qad manna Allahu alayna, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin." Ñu ne ko: "Ah, ñun de baal ñu àq, tey de def nañu ëral liñ la defoon." Mu ne: "Laa tasriba alaykum al yawma, yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamu rahimin." Fàtte leen loolu, xam leen ne mu mel ni ne dara mosu fee jaar. Te déglu naa Sëriñ Abdul Aziz Al Amin mi nga xam ne moo yóbbu muallim c'est Tivaouane muy tafsir, te moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Mu ne koo xam ne du jéggale du jéllale, kañ lay doon sang? Nit ki faaw muy jéggale di jéllale, te loolu dañ koo gis ci muallim, ci modeste bi, ci oyof bi, ci lépp. Man un jour nekk naa fii di discuter gars yi ci tariqa qadiriya, ma ne waaye kenn du Cheikh Abdul Qadir Jilaan, gars yi ne kenn du Cheikhuna Tidiane. Muallim ne filo, ma ne la béyk, mu ne sa sëriñ raw ñëpp. Te boobu dafa bañoon ma mer, mooy dafa ku nekk dafa am nu mu lay tarbiya. Ndax Moussa bañ na ko dóoral yet bi, ba mu dóoree yet bi, Cheikhuna Tidiane kenn du moom, ku ne raw na ko. Mais muallim bëggul kenn mer, ñëpp dafa génne Fathul Wadudu ne ma am kii sa téere sëriñ la. Keneen ku ñuy wax Mohamed Diouf bu campement Ngexo ne ko waa muallim, man nag yaa ngi faral fii la de, mu ne am yow Jawahirul Maani laa lay jox. Xoolal boobu yar. Kon nee naa ku fi jóge Mousdajar te amoo xol bu yaatu, xamal ne virus la bu la dugg ci àll bi. Mais muallim boo nekkee ak moom 2 fan wala semaine ci doylu bi, waaye ci oyof bi, ci yëg nit nag. Moo tax man taf dama leen a gis rek ma gaawantu pour na ngeen fexe añ ak yooyu pour ngeen kii, te doon rek lépp waa daara def nañ. Ndax ñoom Pa Moussa, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi fi, ñoom Moussa Laay, ñoom ñëpp ak gars yi, ñoom sëñ Khalifa bu Mbuur ak ñoom sëñ Ibrahima Ñang ak ñoom ñëpp ñoo ngi fi. Vraiment ñoo ngi rafetlu ni ñuy taxawoo, ndax tamit Yàlla ku ko bëgg a féete fépp, sëñ El Hadj Mbengue yàqal ko lépp. Kii day nekk fii, kii nekk fee, kii nekk fee. Yéen xam ngeen ne si science mooy logique, su neexoon Yàlla mu indi benn yonente mu gudd fan ba keroog àdduna di tukki mu doog a génn àdduna. Mais lu tax kii ñëw dem, kii ñëw dem, kii ñëw dem? Kon àdduna noonu la. Kon nag li nga xam ne moom laa koy dénk sama bopp, dénk sama mbokku taalibe yi, mooy nañu jege muallim di taataan ci moom xam-xam. Gis nga muallim fu mu toll nii, li ci dënn bi lañ ko war a laaj. Téere yi xam na ko, jàngale na yëpp, nañ dem ci ñi ko jàngal. Léegi nañu jël li ci dënn bi, mooy xam-xam bi dafa am lu mu segg ba pare, te loolu waruñu ko bàyyi noonu mu dem. Sëñ El Hadj, dañ ko war a laaj, ndax fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, laaj leen ñi xam su ngeen xamul. Te Moom mag ñi ñoo ko branché, mag ñee ko partagé connexion bi. Moo tax wax na ma fii ma ne la béykat, mu ne ma li ma leen jàngal, waxuma ngeen dëxin ko wala ngeen mbaxal ko, damaa bëgg jiwu bi ma leen tànk ngeen dem di ko tànqaate. Te mu allim xikma lay tànqaate, muy sagesse, ndax yu'til xikmata mooy jox sagesse man yasha, ku ko neex, wa man yu'tal xikmata, ku mu jox sagesse, faqad utiya xayran kasiran, jox na ko yiw bu bëri. Wax naa ko ci koor gi, laaj yi ma ko laaj, ma ne ko ndax xikma mun nañ ko partagé? Mu ne ma si, gisoo ne yow partagé naa la ko. Ma ne ko wax nga dëgg. Kon loolu laa doon tënk. Ñoo ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp.